Ñu leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muy nuyoo ak ziyaara boo xam ni fa tabaarakallahu ñu ngi ko jëmale ci jullit yépp, waaye di ci jiital xalifatu seydina imaamilaa il mahdi, seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, bu ñu ko nuyoo ziyaar ka, moom sang bu tedd boobu, tabaarakallahu, mel na ni nuyu nanu, ziyaar nanu képp ku bokk ci njabootu seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fa tabaarakallahu, bu ñu ko nuyoo ziyaar ko, moom sang bu tedd boobu Seydi Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah, nuyu nanu képp kuy kilifa diine, fa tabaarakallahu, ak fépp foo mënti nekk, ndax moom Seydi Abdullahi moo fi toogal maamam ju tedd ja, Imaamilaa il Mahdi, ma nga xam ni moo ma woon démb, moo ma tey. Kon moom mooy xalifatu rasulillahi fil ard. Kon fa tabaarakallahu, ziyaar lañu koy def, ziyaar yoo xam ne dafay ànd ak ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko wér ak nooteel. Fa tabaarakallahu, Yàlla defal ko najaax ci risaala bi nga xamante ne ni moom la Yàlla teg ci loxoom, muy xilaafatu seydina imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na ko ci Yàlla buur bu tedd bi defal ndam ci mbaaxu baayam bu tedd ba, ci mbaaxu maamam ju tedd ja. Kazalika niki noonu it la ñuy ñaanale képp koo xamante ni nii rek yaa ngi jàppale imaamilaa il mahdi yu ci wooteem bu tedd bii, di ko siiwal te it di ko ñoŋal. Tabaarakallaahu, ñu ngi dellu siwaat ak yéen fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission waxtaani xutbay Seydina Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni dinañu ko amal àllarba bu jot ci waxtu wi. Mu mel ne fa tabarakallahu, ci seen waxtaan wee weesu tàmbali woon nañu xutba bu njëkk ba, waxoon nañu solo si nga xam ni moom la xutba yi am, ak it fa tabarakallahu yitte bi nga xamante ne ni Seydina Limaamu jox na ko ko, ak it importance bi nga xam ni fa tabarakallahu Seydina Limaamu jox na ko ko mook njabootam gu tedd gi. Wax nañ njabootam ga, doomam yu tedd ya ak sëtam yu tedd ya, ku ci nekk rek jéego bi nga xam ni defoon nga ko ngir ñoŋal xutba yu tedd yi, ak it saaba yu tedd yi nga xam ni fa tabarakallahu tuddoon nañ leen fi, nga xam ni ñoom ci ndigalu sang ya def nañ ci ay jéegu ñoom it yu ama ama am solo ci siiwal xutba yi ak it ci ñoŋal ko. Fa tabarakallahu, niñ leen koy waxee rek ci émission bu jot, xutba yi dina tax nit ki gën a nite, ndax nit dañoo séentu ci moom nite, ndax nit dina xës rek bëgg wuti daraja yoo xamante ni faw mu am fu mu jaar ba yegg foofa. Nite ngay doon d'abord, da ngay doon nit ku nite ci say wax, ci say jëf ak ci say jëflanteeg doomu aadama yi. Nga doonub jullit, jullit te dëgg-dëgg jullit boo xamante ni fa tabarakallahu xàmmee na farata yeeg sunna yi, te it ma nga ci góorgóorlu kemte lay kàttanam. Fa tabarakallahu nag nga doog a jéegu beneen jéegu, war a góorgóorlu bokk ci axlullaahi. Axlullaahi nag ay tànneef lanu, rawatina nag bu fekkente ni nii fa tabarakallahu da nga prétendre nekk zaim, maanaam nekk njiit ci biir axlullaahi. Kon faw nga xuus géej yi yépp doog a mën a fa tabarakallahu taxaw ci position booba. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan wax nag ne xuus ca kaala jiite. Nit ki ci lépp loo xamante ni daf la ci jiite, daf la ci war a jiitu ci góorgóorlu ga, ci sellal ga, ci farlu ga.
Ni ko sang bu tedd ba Seydina Imaamilaahi il Mahdi yi waxe woon, bu soobee ma boroom, lépp lu ma leen digal, incha Allahu maa nga ci seen kanam te du ngeen ma ca dab. Kon nag Seydina Limaamu daf ñu jàngal akuk nite ci xutbaam yi, jàngal ñu naka la ñuy doone dëgg-dëggi jullit, jàngal ñu naka la ñuy doone dëgg-dëggi saaba di ahlullaahi. Ña ca Yàlla tànn nag jiital leen nit, Seydina Limaamu jàngal leen naka la ñu war a taxawe. Fa tabarakallahu war nañu ko am. Ñi ngi daanele woon sunu wax ci bëggante, ni nu ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam digale. Mu wax ne maa ngi leen di dénk ngeen def seen diggante ak mbëggeel akuk cofeel, ndax waa aljana kat dañoo bëggante. Mu wax ne bu leen def seen biir nooneel ak mbañeel, nekk leen daal ay mbokk, te xam ne ni kat way gëm mbokkam mooy way gëm, niki ko fa tabarakallahu Yàlla waxe, jullit ñépp ay mbokk lañu, kon na ngeen yéwénal mbokkoo googu te ngeen ragal Yàlla, amaana Yàlla yërëm leen. Kon fa tabarakallahu doon saabab Seydina Limaamul Mahdi, da ngay taataan ay waxam, déglu ko tey di ko jëfe. Kon nag képp ku wuyoo laahiyeen muy ahlullaahi, danga war a bëgg sa mbokk way gëm. Képp kuy wuyoo ahlullaahi dib laayeen, waroo def sa xol ak nooneel ak mbañeel nga koy jëmale ci doomu aadama. Da nga war a jàpp ñépp ay mbokk, bëggal sa bopp li nga xam ni fa tabarakallahu, bëggal doomu aadama yi li nga xam ni fa tabarakallahu moom nga bëggal sa bopp. Ci lay wéyee ba tey moom sang bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi du ñu dénk, te ay dénkaaneem moo ñuy jegeñal yërmande Yàlla, moo ñuy soril akuk meram. Mu ne i'lamu, xam leen, ayyuhal muminuuna, yéen way gëm yi, annal mu'mina, niki way gëm, aalifun, dafay tàppoo, maaluufun, ñu tàppoo, alayhi, jëm ci moom, bi maanaa dafay woyof, dafay ubbi kanamam, dafay miinal boppam nit ñi. Mu ne ndax man laa yaalifu ala naas, képp ku tàppoowul jëm ci nit ñi day, laa yaalifu naasu alayhi, nit ñi duñu tàppoo jëm ci moom. Wala yanzilu, te du wàcc, nasrullahi, ndimbalu Yàlla, alayhi, ci moom. Te fa tabarakallahu foog naa képp kuy doomu aadama soxla nga ndimbalal Yàlla. Kon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam wax na nu yoon wan war a jaare ngir am ndimbalul Yàlla muy nasrullah. Mu xool jamono ni mu tëddee moom sang bu tedd ba Imaamillah il Mahdi, rawatina jamono ji nga xam ni moom la ñuy dund, nga xam ni nit ñi la ñuy nawe nit mooy alal, ba tax ñëpp bëbb rek jëm ci ëppalante ay alal. Mu ne wala takaatharu maala dunya, bu leen ëppalante alali àddina. Mu ne bal waaye li fi nekk kay, takaatharu, na ngeen ëppalante, xayral axirati, yiwi àllaaxira. Huwa allazi, mooy la nga xam ne yuurisu, mooy donale, an niamal mu abada, xéewal yu dàppetoo yi, bi maanaam mooy xéewal yu sax yi nga xamante ni fa tabarakallahu dafay yokku rek te du wàññeeku te du jeex mukk. Wa darajatal ulya, ak daraja yu kawe ya. Mu wax moom imaam Allah alayhi salaatu wassalaam ne wala taxrisu, bu leen xër, ala dunya, jëm ci àdduna. Mu ne fa innaha, ndax ni ki moom àdduna day jiifatun, medd la. Kon fa tabarakallahu gis nga àdduna lu muy rëy rëy, liñ koy bëgg-bëgg, liñ koy xemmem xemmem, sang bu tedd ba imaamillahi mi ngi koy misaale medd. Mu ne nag laa yakuluha, du ko lekk, ilal kilaab, ndere xaj ya, wa nusuur, ak tan ya. Mu ne fatrukuha, na ngeen ko ba, wala taaxuzuha, te it bu leen ko jàpp moom àdduna, li annaha daarun xaraabun zawalun wa zawaluha qarib. Mu ne àdduna day kër la goo xam ni kër gu ràpp la, Kër guy jeex la, kër guy dañ la, aji jege la. Mu ne wajtanibu, na ngeen moytu, na ngeen teet, an xiilin wa xaalin, ci neef na ak neena. Mu ne ndax fa rubbama bariyaana laa yakunu, du nekk, yajtamiu, di daje mbaa di dëppoo, maa xiila, ca la neef na, wa ma sumia, ak ca la ñu dégg, bi ma kaana, ak la ne. Kon fa tabarakallahu, wax ci nañ koy toxale dafay soppeeku, soppeeku goo xam ni ba muy jóg ci kàddu, ci làmmiñ, di am fa muy jaar, kooku muy jaar ci moom mu koy sottiwaat feneen, lu bari da cay mën a soppeeku. Kon nag mu ne yow mu ñu ñëw nettali la, nee na na nga moytandiku wax yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu waxi nettali la, neef na ak nee na ak dégg na. Mu ne wala tazunnu, bu leen njortal, li axukumul muslim, ci seen mbokkum jullit, ilal xayr, ndere yiw. Fa tabarakallahu, dafa am ay jaam Yàlla yoo xam ni Yàlla daf leen nattoo ñaaw njort, te ñaaw njort nag muy feebar boo xamante ni mën na sonal boroom. Kon fa tabarakallahu, boo rafetee njort ci sa mbokku jullit, dina la noppal te it dina ko noppal sa xol. Waaye bu fekkee ni lu jaam Yàlla wax rek nga gise ko neneen noo xamante ni nii anam bu ñaaw la, fa tabarakallahu, kooku dafay jeexital feebaru xol ci doomu aadama. Kon sang bu tedd ba Imaamallaahi ne na ngeen rafet njort ci seen mbokku jullit, te wajtanibu, na ngeen teet, wajtanibu, na ngeen moytu, an zanni suu'i, ci ñaaw njort. Fa inna Allaha, ndax ni ki Yàlla day, inda zanni abdihi, mi ngi ci njortal jaam ba. Muy wax ju rëy, Yàlla day mi ngi ci njortal jaamam. Fa tabarakallahu, muy wéy ba tey ci ay digleem moom Seydina Imaamillah il Mahdi, di digle njariñ ci jaam Yàlla yi nga xam ni fa tabarakallahu yërmande rek la leen ëmbal. Mu ne wala taxfulu, bu leen sàggan, an zikrillaahi, ci tudd Yàlla mbaa ci fàttaliku Yàlla, xaytu kuntum, fu ngeen fi mënti nekk. Mu ne fa innahu, ndax ni ki moom day fàttaliku Yàlla googu ngeen di fàttaliku Yàlla, yuzhibu bi sayiaat, dina deme ay ñaawteef, njuumte ya nga xam ne am nga ko, bakkaar ya nga xam ni def nga ko, wala rëcc-rëcc ya nga xam ni def nga ko. Fa tabaarakallaahu, booy tudd Yàlla, Yàlla daf la koy jéggal. Sunu Borom dafay far tooñ ya nga xam ni doon nga ko tooñ. Du ca yem, wa yuksirul xasanaat, dafay baril say yiw. Yàlla daf lay bindal ay yiw yu baree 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 bari. Te foog naa ku ci nekk war nga góorgóorlu ci baril ay xasanaat, ndax ñi ngi jëm foo xam ni muy àllaaxira, te kenn werantewul ne ñépp fa la ñu jëm, ñépp a ngi màng jëm fa, fa tabarakallahu, te dellu gannaaw amatul. Xasanaat du fa doy. Li tax gënoo woon góorgóorlu ba mu ne loo fa def rëcc rëcc lu mu néew néew, danga ko rëccu la tax nga def ko ak jëf ja lu mu tuuti tuuti. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag, jàng Alxuraan ca la, salaatu ala nabi ca la, zikru asmaullahi alxusna ca la, njàng xam-xam ngir loo xam ni daf lay gën a leeral ci sa mbiru diine it ca la. Waaye gis nañu ne Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam dafa jël kalimatu laa ilaha illallah jox waa këram ci ñu koy baril suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Kon zikrullaahi bi na nga xam ni tasab ba ngay def saa yoo jullee ba pare, fa tabaarakallaahu, ca la Seydina Limaamu fonkoon tasab bi lool.
Wird bi nga xam ni it fa tabarakallahu moom ngay def suba gu jot ak ginnaaw timis gu jot, bokk na ci xeetu zikr yi. Te Seydina Isa daan ci soññe, daan wax lenn ci njabootam ne bu ngeen jëlul wird wi dey fa tabarakallahu way xemmem rek ngeen di doon, waaye taxagul taxul ngeen bokk ci kuréelu ahlullaahi. Moom yonte Yàlla Isaa wax loolu ne moom dafa sukk jël wird ci baayam bu tedd ba Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Demit ba jamono it baayam bu tedd ba Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam jox ko ndigalit ci muy joxe wird. Kon lu ko Seydina Limaamu jur jur, dafa jël wird ngir bokk ci saabay Seydina Limaamu. Kon bu amoon kenn ku yell ci ñàkk a jël wird bokk ci kuréel gi, muy yonent Yàlla Isa, waaye dafa jël wird ci baayam bu tedd ba. Bu amoon it kenn ku yell ci mën a joxe wird te amoo ci ndigal, mu yonent Yàlla Isa, waaye dafa jot ndigal ci baayam ba noppi daan joxe ndigal, di bind ay lijaasa, di jox lenn ci njabootam, di jox lenn ci ay saabaam ak i taalibeem it, ngir jox leen ndigal fa tabarakallahu ci ñu mën di joxe wird. Kon wird bi képp ku ko jël na nga ko fonk. Waaye mu waxit moom Seydina Isaa ne boo jëlee wird bi te doo ko jëfee, dafa mel ni nga dem ba ca marché ba jënd fa sa piis ba noppi tëj ko ci sa armoire. Nee na am nga piis day, waaye bu xew jotee foog naa ni bu ñëpp sañsee doo mën a sañse. Kon képp ku jël wird bi na nga farlu te di ko jëfee, ndax jënd sa piis xew jot nga bëgg koo sol mënoo ko sol, fa tabaarakallaahu foog naa am na leneen lu ko gën. Kon nag nañu góorgóorlu ci jël werd bi, bu ñu ko jëlee it nañu góorgóorlu fa tabaarakallaahu ci di ko jëfe suba ak ngoon. Tasab bi it Seydina Limaamu daf ci waxoon alayhi salaatu wassalaam ne lu ngeen sàggan sàggan matal leen seenub tasab, ne bu ngeen ci amoon boru tasab ba mu mat 1000 it na ngeen ko fay. Kon nga xam ni moom fonkoon na tasab bi, moom sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax ni nu ko waxee fii loolu lépp dafay joxe ay xasanaat, bi maanaa ay bienfait, ay yiw, ay ngëneel yoo xam ni bu ëllëgee fa tabarakallahu dina la jariñ lool. Mu ne kon wala taxfulu an zikrillaahi xaysu kuntum, bu leen sàggan ci tudd Yàlla ak fu ngeen fi mënti ne. Te it ab laayeen sax dañ ko daan ràññee fu mu mënti nekk di tudd Yàlla fu mu toll ci kalimatu laa ilaaha illallah. Seydina Limaamu tàggatal ñu turu Yàlla ya ba nga xamante ni bu ñu koy tudd daf ñuy indil mbégte. Kon ab laayeen dafay tudd Yàlla fu mu mënti nekk, dafay zikr. Mu ne fa innahu yuzibu bi sayiaat, day deme ay ñaawteef, wa yukthirul xasanaat, di baril ay yiw. Wa man kasurat xasanaatuhu wa qallat sayiaatuhu daxala al janna insha allah. Mu ne képp koo xamante ni fa tabarakallahu ay yiwam danoo bari, ay ñaawteefam néew, nee na dina dugg aljana insha allahu ndem sob na Yàlla. Mu ne xaala taala, Yàlla aji kawe ji wax na: uzkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, qiyaaman, ci seeni taxawaay, wa qu'udan, ak ci seeni toogaay, wa ala junubikum, ak ci seeni tëraay, wa tafakkaru, ngeen di xalam nag, ngeen di xalaat, fi ayaatihi, ci ay kéemaanam moom Yàlla, ka xalqi samawati wal ardi, niki mu binde asamaan ak suuf. Kon foofu fa tabarakallahu Seydina Limaamu mi ngi lay woo ci beneen xeetu jaamu Yàlla, mooy di xalam ci kéemaani Yàlla yi, ñu koy wax méditation. Mu it beneen xeetu jaamu Yàlla boo xamante ni fa tabarakallahu bu kawe la, boo xamante ni ku mën a lu mën a yubbu doomu aadama la fa tabarakallahu ci kerkeraan yu kawe yi. Mu ne wallaahu, Yàlla day amara digle na bi kasiiri zikrihi, ci baril ñu koy tudd moom Yàlla, ci baril ñu koy fàttaliku, li qawlihi taala, ñeel waxam ja moom aji kawe ja moom Yàlla: wazkurullaha zikran kasiran, na ngeen tudd Yàlla tudd gu baree bari.
Wa sabbiquhu, te ngeen koy sàbbaa, bukratan, suba, wa asila, ak ngoon. Wa zkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, fi kulli makaan, ci bépp béréb. Fa innal amaakina, ndax ni ki béréb yooyu kat, tashhadu lakum yowma alqiyamati, dananu leen seede bésub taxawaay ba. Fa tabarakallahu, mu mel ni ki ñi ngi dëgmal weeru koor, muy weer wu màgg woo xamante ni fa tabarakallahu weeru jaamu Yàlla la. Kon lépp loo xam ni ñu ngi ko doon def ci wàllu zikr, nañ ko ci gën a baril, ndax weer la woo xam ni dégg naa boroom xam-xam yi ñu naan weeru promotion la. Kilifa yu mel ni oustaz Seynou, foog naa loolu la ñuy wax. Lépp loo xam ni da nga ko daan def, ñu fay la ci benn, boo ko defee dañ koy fulande. Kon nag fa tabarakallahu, weeru koor a ngi ñëw, ñu ngi koy gàttandu ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla na nu Yàlla may ñu dugg ci jàmm ak salaam. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla lépp lu ñu ci jooxe ci jàmmu Yàlla, Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Fa tabarakallahu, mu mel ne kon foofu la ñuy daaneele sunu waxtaan. Bu nu noppee, bàyyi leen ak oustaz Seynou ci téléphone bi, ci képp koo xam ni bëgg na jokkook ñun. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu di ziyaar mbokk yi nga xam ni jamono ju ñu tàmbalee waxtaan bi ñu taal seen rajo di ñu déglu. Mbokk yi nga xam ni fa tabarakallahu jamono ju ñu tàmbalee it ñu jël seen téere di ànd ak ñun fii ci daara ji, ci ànd ak ñun di nafar fa tabarakallahu kaddu yu sell yi nga xam ne mi ngi jóge ci Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.